Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santate Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp. Tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci lenn ci xilmu nujum, lu jëm ci wàllu asraar. Ñu di ci tënk-tënk yu gàtt rek, waaye di tënk yoo xam ne doomu aadama bu sukkandikoo rek dina mën a jàppandal bu baax a baax ak dundam. Ndax nañoo xam ne xilmu nujum ci wàllu asraar dafay loo xam ne munta ñàkk ci doomu aadama. Nit ki bu ko xamee dina gën a jàppandal ay mbiram bu baax. Bu fexee ba xam lan mooy burjoom, fexe ba xam bis yi gën ci moom, fexe ba xam saraxu burjoom, xam saraxu biddiwam, loolu lépp loo xam ne lu muy sàkk la, lu mën di doon rek, suñ borom mën na ko jàppandal bu baax a baax a baax a baax. Moo tax tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci wàllu burju bi. Burju bi nga xam ne mooy burju bi jiitu, mu ñu di ko wax burjul xamlu. Moom burju alxamlu nag, ñu di ko wax bii di ci français.